Bi ñu bëri xëyee gis plainte dox ci diggante Azoura Fall ak ki nga xamante ni moom mooy Abdou Nguer, am na ñu am lu leen bett, waaye ku yàgg a topp jëmm ji, ku yàgg a suivre jëmm ji, di nga xamante ni loolu du doon mbetteel. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Deux fois la dem aéroport moom Mansour Faye, ñu daat koy delloo. Soxna Marème Faye Sall di sa sœur génn wax, ñu bari ne la mu wax bal la, nëbboon nañu kanamam te am na lu feeñ ci moom. Ay révélation laa soxla tey ci jëmm ji nga xamante ni ñu bëri neewoon nañ daa fannaaw, ñu bëri neewoon nañ dafa am ay sacrifice yu mu daan def, ndax ba muy toll ci jamono di fanaan ci almeer, ñu koy jëlee ci almeer yi muy di xëy di dem ca yeneen diggante Touba, Njaareem, Ndindi. Loolu histoire la te ñu bari ci at yi weesu xam nañ ko bu baax a baax. Jëmm jooju nag laa leen indil tey. Moo yéen a ngi fàttaliku révélation yi mu fi daan def, ndax yéen a ngi fàttaliku ba ñëpp toogee noppi ka daan génn di wax bañ naan dana wax lu ëpp, moom mii la woon. Mbokk yi, tey ay révélation képp a ko tax a jóg, ndax dafa gis ci dossier Marème Faye Sall ak Mansour Faye loo xamante ni moo taxoon sax Marème génn, ndekete du woon Mansour. Ay révélation la war naa def nag, ay révélation ci nguur gi un an yi nga xamante yor nañ ko ci réew mi, sutura si nga xamante suñu borom sàng na leen ko ba képp koo xamante ni yaa ngi leen di attaqué ci wàllum passeport, visa yi nga ci gis fan yi, suñu borom weer la. Dafa am lu nëbbu ci suuf lu kenn warta xam te sëñ bi dina ci defi révélation. Balaa boobu dañ koy bàyyi Sëriñ Mokhtar Sylla. Bu ma nee Sylla ñëpp daañu xam fana, waaye dañ koy bàyyi mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Mara, bismillah, nuyu naa.
Mouhamadul Amin, namoon naa la lool. Mel na ne daaw ak ren daanaka suñ jotaay Yàlla xewu koo dogal, gëj nañoo séq li nga xam ne moom mooy jotaay. Waaye ma lay nuyu dale siyaare bu baax a baax, di nuyu mboole mbokki àddina bi, di ñaanal fépp foo waay nekk te lislaam tax ko faa nekk, suñ borom defal ko jàmm ak ay yiw. Li nu tënkoon nag ba tax nu gën a génn ci sunu télé bopp bii di Allô Sénégal, bu ko ñu bari xamutut, yéen xam ngeen ko bu baax a baax. Loolu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Da nga mbapat jaar fu ne, fanaan ci almeer, dugg ci tool, fanaan ci àll, daje góor Yàlla bu ne ngir asraar tey, ngir nga mën a sol yére bu baax jasneer di ngir ngay faj aajo. Te dama xëy gis ku nekk di jël kaala teg ci mbaggam di wax naan mën a diw may faj diw, mën a sëriñ diw. Kan moo war a ñaan déjà?
Mouhamadul Amin, laaj nga laaj bu am solo, mooy kan moo war a ñaan. Laaj bi koo dikk sa micro rek war nga koo laaj, waaye bari na koo xam ne soo ko laajoon ndax kan moo war a ñaan du la ko mën a wax. Mouhamadul Amin, ñaan ndax day loo xamante ne nit day xëy rek daal di sol ab garaam mbubbam, daal di ñëw toog, daal ne ah man kat sëriñ laa, damay ñaan Yàlla. Déedéet, wallahi demeewul noonu. Lan biya uy muy yonante yi ak mursaloona yi, ñañu saloo ak ñañu yónni ak awliya yi sax dañoo jaar fu bari, am ay sëriñ, tërbiyewu mbir yi, jaar ci ay yëf, dugg ci xaalu fanaawu ba jeex takk, ba nga xam ne amatuñ, gisatuñu seenug nekk, waaye nekkuk Yàlla la ñuy gis. Mooy tolluwaay boobee junay di doon waxoon, doon waxee naan yëg gi nga yëg sax am rek benn bàkkaar tollut ni moom, nga xam ne yow ñàkk nga, jeex nga takk, xuus ci biir géejug leeri sa borom bi ak ilaahiyam ji ba génn. Kooku Mouhamadul Amin moo war a faj aajo. Mouhamadul Amin, bari na ku ñuy dékku micro muy wax ca ñaan Yàlla te ab tëgg la, daa war a dem tëggi. Bari na ku ñuy dékk micro muy wax ca ñaan Yàlla te ab uude la, daa war a dem awi. Bari na ku ñuy dékk micro muy wax ca ñaan Yàlla te ab buuse la, daa war a dem defari ji ay gàtt ak i nag. Kon Mouhamadul Amin, fa kay fa man mii nga xamante ne saa maam sëñ cumbuleen Mor Yaasin Si la 100 kaamil moom la bind jox ko Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, sëñ Tuubaa. Fa kay fa sëñ Mañaaw si la mi nga xamante ne am na bis boo xam ne robo ju nekk ci alxuraan ab dongaam bind na ko ci aliwu te yëgoowuñ ko. Fa kay fa sëñ Moustapha si la ma nga xamante ne mbooleem tundi njaxal ñëpp xam nañ ko, sëñ moom sëñ fa kay fa sëñ Mor Libaas si la mi nga xam ne sëñ Tuubaa nee na bi may dikk jamono moom ak Madiang Fallo ak Matar Ndumbe ma sañ ci kokki ñoom laa fekk ñuy ay boroomi jamono, ma judd ci càllali yi ma la wax Mouhamadul Amin. Waaye ndax loolu doy na? Ndax loolu doy na pour man ma war a nekk ab sëriñ toog di ñaan Yàlla? Déedéet, déedéet. Bu la waykat juree te sa baat neexut, sa kàddu jotut, ndax dana la tax a doon ab waykat? Déedéet, la neen ngay doon. Moo tax doyloowuma juddu yooyu ma ci juddu Mouhamadul Amin. Damaa dem fu bari, jëflanteeg ñu bari, jaxasoog ñu bari, mboolem ñi nga xam ne nag jàngal nañ ma baatin te gindi ma ci ka ca gën a am solo te gën caa ràññu ko sëñ Saliou la.
Man na maa wax ne lu ma xam ci saayir moo ma ko xamal, ndax génnuma ko benn yoon, sama dund gépp ci keppaaram laa ko def. Sama waajur wu jigéen moo ko jox sama waajur wu góor, ma juddoo ci keppaaruk boppam. Waaye loolu doyut de. Góorgóorlu gi ma góorgóorlu sama digg ak sama borom ba mu xamal ma ay mbir ci baatin yoo xam ne Mouhamadul Amin, billaahi li fi laa ilaha illa huwa, ñeewuma borom 70 at, ñeewuma borom 90 at. Li tax nag nga laaj ma laaj bii mooy kan moo war a ñaan Yàlla, damaa yaakaar ne dañ la ko déy, Mouhamadou Amin. Fii may waxee yow, bari na ñu weddi ñaan Yàlla ñoo xam ne jàpp nañ ne amatut. Xam nga lu leen ko yóbbee? Dañoo dëjewut ak ña leen war a ñaanal. Garam mbubb yii may sol, am ñoo xam ne moom la ñuy sol génn. Yor kurus gu mel ni gii ma yor di wax. Waaye doomu aadama xottam wii amul solo de. Sun borom daa melal aw nit ci Alxuraan, daa ne wa isaa ra'aytahum tu'jibuka ajsaamuhum. Ñooña de boo leen gisee seen jëmm dana la yéem ndax nañ mel. Wa in yaqulu tasmax li qawlihim, bu ñu waxee wax ja dana la convaincre. Waaye Yàlla nee na ka annahum xushubun musannada, dañoo mel ni bant bu ñu wéer ab estati. Mënoo koo wéttali ko, mënoo wax ak moom, mënoo koo yónni mu dem dikk. Boo laalee suuf ga mu rës. Fam nekk ba boo ko fa bàyyee diir bu gàtt ak max daal di koy ronu yàq ko. Kon loola amul njariñ. La am solo mooy ruuxuk doomu aadama lay nekk ci biir. Mouhamadou Amine, dama laa wax ne la ñaan Yàlla gëstu naa ko gëstu woo xam ne bis waxtaan naa ci ak Cheikh Mouhamadine Samba Diallo, wallahi lancim, bam ne ma yow day li nekk ci yow bari na mag moo xam ne nekkut ci moom. Bi may nekk ci daara ji di jàng laa lay wax, daje na ma góor gu nekk Gambi, ñëpp daan nañ ko coow, mu ñëwoon ci réew mi doon fa ñaanal ay kilifa. Billaahi li fi laa ilaha illa huwa, ak sama bakkanum ndey, keroog ba waxtaan na ma ak moom ci ñaan Yàlla bam ne ma sama doom ju jigéen ja nekk Angleterre di jàng dama la koy may, sukk ci samay loxo ne ma damay jébbalu ci yow, ma ne ko may ma loolu, attanu ma ko. Léegi nag nit ay sol mbub mu rëy génn toog wax wax ju rëy, nit gis ko mu doy ko, ndax jamono ji weesu na léegi loo soxla da ngay dox ak sa tànk ngir loola faju. Yëkkati xaalisam jox ko mu jëflanteeg moom, la mu wax ak moom dara du ca am. Am na ñoo xam ne boo leen joxee sa xaalis doo leen jotati, am na ñoo xam ne dañ lay bloqué, am na ñoo xam ne doo leen déggati, am na ñoo xam ne la ñuy wax ak yow xam nañ xel ne mënuñu ko, am na ñoo xam ne ay millions lañ lay laaj. Te Mouhamadou Amine, jenn aajo ju jar laaj nit ay millions amut ci àddina, amut.
Weexaluk ay millions.
Moom lañ lay laaj di la wax lii laa la lañ lay wax, dara du ca dëgg, Mouhamadou Amine. Ñooñu nag nañ xam ne méccam jàmbur ca lañ nekk ba noppi di ko yàq. Alhamdulilahi rabbil alamin nag, 2 at yëpp maa ngi dene so seen mbir ak di wax ba lu ci bari wàññiku na. Lu ci bari wàññiku na ni nga daan gisee yéeg ñoom ci fan yii. Waaye bu ma amee li ma gënal day jeex ci kattanu Yàlla insha Allah, ndax lii saa maam dañ cee nekkoon di ci fal di ci folli, daan fal buur yi. Mouhamadou Amine, ñaan di su ko defal baadoo la sax. Bu njëkk baadoo la dawul ñaanlu, buur moo daan ñaanlu ndax riis gi mu riis. Loolu rek laa amoon lu may leeral ci loolu.
Mais sëñ bi, dafa am lu ma jaaxal, mooy da nga ñu mës a wax benn bés nga ni ñaan Yàlla romb na di xoos ci këyit jat li mu mën leneen mënu ko, te damaa ñëw fekk nga yor ñaari fas yu ute ci wàllu jat, benn bi ci néew kattan, benn bi di dox ci leneen. Ci jat li nga ma ci doon wax, ndax dañu woon jat pël, jatuk séeréer dafa am jatuk leneen ak jatuk leneen.
Fasu kattan gaa ngi nii, Mouhamadul Amin, lii ci la bokk. Mouhamadul Amin, lii nit ñaa ngi dëbb ay garabi ngóora di ko jox ay nit ñu koy jëfandikoo, muy yàq seen deret ak seeni séddit. Lii ku ko takk da ngay sëy ba doyal ba doyal. Li feeg mi ngi ci sa gañoon ndigg doo yegg. Loolu rek laa am ci lu ma ci leeral.
Te ay jat la.
Liggéey ñu bari mun duñ ko mën a am nag. Maa ngi leen ci xamal leen lii du lu ñuy waxaale, dama koy jaay. Lu bari it laa koy jaayee. Képp ku amul njëg boo dikkee da nga ci, bu ko Yàlla dogalee da nga ci mën a jot. At mu ne ab lim lañ ciy liggéey, lañ ciy liggéey bariwut. Képp koo xamante ne jekkuloo lii moom soxlawut nga ma ciy woo ci kàttanu Yàlla insha Allah. Mouhamadul Amin, laaj ma ci seet.
Te ci li néew kattan képp lay dox.
Képp doxut ci laneen lu dul loolu. Lii nag moom képp koo xamante ne mi ngi ci sa geñoog ndigg, Mouhamadul Amin, gis nga ko, mooy gu weex gii. Cat, rab, jinne, saytaane. Mouhamadul Amin, xale bu dof bay tëb boo ko takkaloon fas gii fa sansa fa sansa mën a cocc, fa sansa mën a cocc. Waaw, fas gii ma la woon léegi yëmut, waxuma la néew kattan de, ay prostate ak lépp loo tawat joo xam ne ci naq la aju. Loolu danañ ci dikk, Mouhamadul Amin.
Mais balaa maa dikk ci xale yi mënta wax ak xale yi nga xamante ni dañoo ne naqari bopp, damay dikk ci seet. Seet dama ko bëggoon a tëjee ndax nanga ca mel. Yaa ma mës a wax ni seet day génne tur, yaa ma mës a wax ni seet day génne sax say noon, waaye seet day indi solution. Looloo tax ñuy seet.
Maa dàq seet ci réew mi ngir doxaguma ba gis ku man li ma ci man dëggal ma. Loolu man maa ko waxoon bu yàgg. Def naa ci lool, benn sëriñ defagu ko. Man naa ci lool, ku ma ci sóoru réccu ko.
Géejug Abo Maxsar ga ak góog tooxii laa naane man ba mandi soor a toog fii. Seetug loxoog seetug biddiw ak ramlu yii yépp maa ci toog, na ngeen ma fuglu. Li teew ci say mbir ak la cay xal seet a ñëw, saak seet du bàyyi dara, man nee leen ma ëw. Boo gisee ma cité ñaar daal ni géejug Abo Maxsar ga ak góog toox yi laa naan ba mandi man soo ko toog fi di wax ak nit ñi, ñaar ñooñu ñooy borom xam-xam yi raw ci seet ci àddina, ñoo ci bind téere yi gën a mag. Bari na kuy wax ci seet te boo ko tuddoo loolu ñaari jëmm yooyu xamu leen. Saa waajur wu góor wi ma jur bind na fii leetar yónnee ko ko Égypte, di am laaj yom ko cay laaj, mu yónnee mu dellawaat ko leetar ba tontu ko. Kon kooku bari na xam-xam. Te damay faral di wax ne sama waajur ñëwut kenn ci ñaan Yàlla. Yàlla na fi yàgg te wér. Mouhamadou Amine, seet mooy tolluwaay gone yi, mooy tolluwaay bu njëkk bi. Waaye ku ko weesu tuuti ba jubóog sa borom, ba xuus ci biir asmaawu laay xosnaa yi, xuus ci biir safaat yi, sifaat yi, ba jëfandikoo tur Yàlla yi, ba yegg ci fenn fi, billaahi lasi laa ilaha illa huwa, da ngay gis waaye dootoo seet. Loo bëgg a xam ci jàmm, boo jàkkaarloog moom da nga ko xam. Boo dégganteeg nit lu nekk ci moom, sa borom xamal la ko. Yegg naa ci di jëflanteeg nit mu nekk ca bitim réew, toog di wax ak soxnaam ci taxawaay bi mu taxaw. Haatif indil ma wax ji, ma ne ko yaa ngi doon wax ak sa soxna ci nangam ak nangam, lii ngay def ngir taxawaay bi mën a deñ. Te booba barxut képp lay liggéey. Te fii may waxee yow ni ku ma tuddal barxut ma dal ci sa kaw. Waaw.
Ndax weesu nga ko.
Jamono la jox naa fii nit turu Yàlla, mu génn di wax wax yu rëy rëy. Ah, gone am na ci yooyu daal xam-xam li lay tënk day bari, doo ko mën a leeral. Waaye Mouhamadul Amin dafa am lu ñuy wax maadir. Maadi mooy li nga xam ne moo wéy, am lu ñuy wax xaadir mooy li teew, am lu ñuy wax mustaqbal mooy li dëgmal si. Samak seet dara la ci dut bàyyi. Seet yëpp nag laay seet. Damay seet ci ramlu tomb yi. Lu ma ci wax nit amul ci àddina lu koy dindi. Xilmu nujoom dama lay seetal Mouhamadul Amin ba wax la couleur yi nga war a sol, jaaro bi nga war a takk, bis yi baax ci yow, wan waxtu la sa biddiw di génn, wan waxtu lay soox, yan tawat mooy say tawat. Mouhamadul Amin dañ lay seetal ba wax la sax. Xanaa xamoo ne doomu aadama ju ne am na garab goo xam ne moom la war di roose.
Garab goo xam ne yaa koy jëmbat di ko arrosé.
Boo ko xamoon, xam waxtu ya nga war di jëflante garab googee, doy na la sëkk wëris ab sarax. Lépp loo bëgg ci àddina da nga koy am. Yàlla seere na ko. Nit ay mbiram ni muy wëlbatikoo 40 fan yu ne war naa xollu, xam ay mbiram, xam fam toll. Mouhamadou Amine, lépp lu koo xam ne am nga looy nëbbu ci say mbir, bul ma seetloo, dana ko génn de. Seet. Billaahi lazi laa ilaha illa huwa, kenn du ma ci sóoru Mouhamadul Amin.
Mais damay romb seet ndax léegi da nga wax sa digganteeg mag ñu baax yi nga xamante ñoom ñoo dàq seet. Da nga doon wax ci wàllum asraar, nga ni kilifa yi nañuy bind. Balaa ngaa xam boroom xam-xam dëgg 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 mu peeg téere yi bay bind ay téere.
Waaw, man samay téere fii laa ko présenté, yéen ñëpp ngeen gis ko. Xam nga génnoon naa fi wax fi xam-xam mu jur coow lu rëy ci jamonoy nit kuñ fi rayoon ak yu ci xewoon. Ma ne xam-xam maye na ñu jëfandikoo loo xamante ne day jug leeral. Loolu xam-xam maye na ko. Te xam-xam ba maye loola alxuraan moo ko saxal. Te Yàlla du maye dara di ko nangu. Xiisaa daa waxoon ne damay dekkal ku dee, defaj ngaana ak siti. La ngeen denc ci seen biir kër ya, la ngeen nëbbu jàpp ne kenn xamu ko, bu ngeen dikkee man ma wax leen ko, xibaar leen ko. Kooku la Yàlla njëkk a may muy gis di xam. Wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mawta bi isnillahi wa unabbi'ukum bima taakuluuna wa ma taddaxiruuna fi buyutikum. La ngeen lekk ba mu dugg ci seen biir ya te fekkewu ma ko sax, bu ngeen dikkee mën na leen biir bii suppu kànja ci nekk wala maafe wala dëxin wala ceebu jën. Billaahi li fi laa ilaaha illa huwa, mayug Yàlla googee mi ngi fi Muhammadul Amin. Mayug Yàlla googee mi ngi fi, Yàlla mayiwut dara nangu ko.
Dama bëgg ñëw ci faj mu wér. Ndoxum siti, ñi nga xam dañoo paralysé, ñi nga xam sax dañoo am néew kattan, ak ñi nga xamante ni itam hémorroïde moo leen sonal, sëñ bi, ci faj balaa maa dem ci actualité.
Feebar yi jaaxal nasaraan si laa wax, bañ jàpp ne kenn mënu koo faj, ñem dal buñ dikkee ñu faj leen, te ci alxuraan lañ leen di faj.
Ak bu feebar feebar.
Mouhamadul Amin, xanaa xamoo ne jalis, paralysé, asma, yii ay feebari saytaane lañ. Sénégal day réew mu naqare naqare waxee. Dal na nit koo xam ne Mouhamadou Amin keroog bañ ko ñaanalee, muus mu ñuul kooku moo génnee ci jëmmam. Muus laa la wax, billaahi lasi laa ilaaha illaa huwa. Te boo xoolee tawat yi ma lay wax, li ci ëpp ci biir wanag lay dalee nit, da ciy nekk ba yàgg mu daanu. Tawati baatin joo gis nag dafa ànd ak sayir.
Am na yoo xam da ngay dem ci docteur yi ñu xool ne la lii la di traité ak lépp, waaye bu ma déggee ñu naan tawat sàngam du wér damay jaaxal. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy docteur bu mag bi gën a xam ñëpp moo ne Yàlla wàcciwut benn feebar lu dul ne wàcc ne la koy saafara. Borom xam-xam wax ne li kulli daa in dawaun inda aalimihi man lam yakun aaliman lam yadri mat daawu. Feebar bu nekk am na saafara ca ka ko xam, waaye nag ku xamut lan mooy feebar du mën a xam lan mooy saafara sa. Ku nekkul di borom xam-xam, man lam yakun aaliman lam yadri mat daawu, mënta xam lan mooy saafara. Feebar yi bi la dal yow laay wax ba jaaxal tubaab yi ñu xool ne la lii mënatut a wér, laa na la boo dikkee xool ko la ñuy jiital. Buñ ko xoolee gis ci yoon wu leer naññ ci alquranul karimi la ñuy jaar ngir faj la. Duñ dem ak yow ci jalan, duñ dem ak yow ci fitis yooyu ñu naan moo gën a gaaw alquran. Billahi li fi laa ilaha illa huwa, fépp la ci xam-xamu alquran. Waaye nag Mamadou Amine, alquran faw nit ki sell ngir mën koo jëfandikoo. Xanaa xamoo ne am na turu Yàlla yoo xam ne képp koo xam ne mas ngaa jox loxo jigéen ju la araam képp mënatu koo jëfandikoo bam am jeexit ci àddina. Moo tax ab sëriñ la jiitu ci moom mooy mu sàmm di lekk lu lew di wax. Waaye Mouhamadou Amine, ñi ñaanlu ba sonn jàpp ne kenn mënatut faj seen aajo, sëriñ bu leen mën a ñaanal amatut, tàyyi nañ, dayyi nañ, yokki nañ, gëmatuñ kenn. Ñooñu laay wax ne nañ dikk ci man ma ñaanal leen. Kum ci neex bul jëflanteeg man à distance, dikkal ba sama kër ma jox la néeg nga am fi, ma wax la ne la ci nangami fan naa lay faj, faj la ba nga wér, nga yëkkati la nga ma war a jox, jox ma ko dem sa yoon. Billaahi wallaahi tallaahi, boo néewee doole ba amoo dara, boo dikkee ma liggéeyal Yàlla ci sa jëmm. Ndax ñaan Yàlla mi ajuma ci dara. Waaye tawat yi, da ngaa feebar, da ngaa jalis, da ngaa jabet, da ngaa asma, dégg nga wax ji bu baax, da ngaa cancer, feebar mu la mën a dal, dañ laa xool ne la doo dundaat ci kaw suuf lu ëpp ay bis wala ay weer, dañ lay faj. Ñi nga xam ne dañoo am xale yu mënta wax te nekk bitim réew, yaa ngi koy junj léegi.
Ak xale yi paralysé.
Waaw, xam Xam nga ne loolu sama domaine la.
yi mënta dox.
Moo tax boo dikkee xam naa ne moo tax nga laaj ma ci. Dafa bari phénomène boobu. Lu bari nag rab moo koy def, wala liggéey, wala xale boo xam ne dafa war a am avenir, loolu dugg ci moom. Am na ñoo xam ne ci seen biir waajur yu jigéen yi, bu leen seen waajur ëmbee la dem ci barab bu mu wërta dem, wala mu yi koy sabab daal bari na. Xale boo xam ne mënta wax wala mënta dégg wala daa yeex a dox wala nga teel a remarqué ci moom mais am xelam dafa gàtt, nañ dikk ñu faj leen. Nañu dikk ñu faj leen. Bu dut lu jéggi dayoo dëgg dëgg dëgg, téléphone mën nañ ko cee faj, téléphone. Billaahi wallaahi taala taala. Mamadou Amine, xanaa xamoo ne am na tawat yoo xam ne ba dalee nit bu ma koy moccal, téléphone am lay teg ca fay metti, may mocc ba mu sedd ma coupé. Billaahi wallaahi taala, te mi ngi ci biir alquranul karim ak turu Yàlla. Xale yi nga xam ne it dañuy mel nu seen waajur yi bëggut, di am ay àndandoo yu ñuy àndal yu ñu wërta àndal, wala ñuy tux, wala ñuy naan, wala ñuy doxaan di ànd ak ay jigéen wala yooyu ba jaaxal seen waajur, surtout xale yi juddoo bitim réew yu mel noonu. Bismillah. Ndax doomi jullit wërta mel noonu, na seen waajur yi dikk ñu jàpp leen. Bu dee da laa déggalut, sa doom la di liggéey lu mu am da ko nangoo bokk ak yow, beddiku la di ànd ak ay jigéen di def yu mu wër def. Bismillah fa tabarakallah. Na ta Mouhamadou Amine, aajo aajo li ëpp ci aajo yi may dikkal, bu dee 100, 90 yëpp du ma am ak moom 3 fan faj aajo yooyu. Aajo jëm a gën a yàggal du ma ëpp ak moom 9 fan. Aajo ju ma amal 9 fan bu fajuwut, dama yëkkati la ma ca borom joxoon delloowaat ko ko. Te loolu 100 000 nit yu ma ñaanal ci misaal rek du ca dal kenn wala ñaar.
Mais sëñ bi, damaa bëgg ñu jàll ci actualité. Soxna Marème Faye Sall, frère am dim sëñ Mansour Faye, génn na ñaari yoon réew mi, ñu ni ko déet du fii. Jaar na fu ne ci maanaam aéroport daal, def na koy këram ak boutique ba. Léegi heure bu ñu nee nii mu demaat bu mu dem aéroport ngir jàll te mënta dem.
Moom Amine, ñooñ dañoo tojle. Génnoon naa fi wax ci seen mbir. Waxa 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 wax ba ne woon bàyyi naa cee wax. Mouhamadul Amin, waxoon naa fii 2020, yaakaar naa mu indi coow lu bari. Fii laa ko waxoon ci sama télé bopp bii ne Macky Sall ko gàngooram day war nañ ma, ndax sonn naa ci seeni mbir lool 2012. Te booba fa ma nekkoon ak fañ ma jëlee sama am njàng ndax noppeegut booba la ca xew-xew ca 2019 ñëw, ma ne danaa leen teg tànk duñu falu.
Yàlla dogal borom jamono daal di ànd ak ñoom jàppale leen. Du ma wax kan la. Borom jamono nag buñ ko waxee mooy ki nga xam ne bu mbindeef yëpp maase woon bëgg menn moom mu bëgg la mu bëgg ca la ko sama borom di fekk si. Ndax du bëgg lu dëpp wut ak dogalub Yàlla. Moom waxtu wu ne bëgg-bëggam ca lawhul mahfuus lay bàyyi ko. Kooka nag du man, waaye xam naa ko. La ca xew xew ca. Waaye ma ne nañ dem rek. Bu soobee Yàlla, àqi réew mi, benn benn Sénégalais bu nekk àq ji la Macky Sall amal ak gàngooram dana këpp ci kawam. Dañoo tojle te yi ñuy wax ay génn ak nangam ak sangam, ay tawat yu metti moo ngi ci seen kaw ci kanam yoo xam ne dana leen dal.
Ñoom ancien régime bi.
Moo xam dama ne la Mouhamadou Amine, ñooñu la leen war a dal. Am na ci loolu sax bu ma ko waxee ñu jël si ma. Waaye dëgg la, waaw.
Marème Faye ndax dina ñëwaat ci réew mi jël si rakk ji mag ji bokk?
Doo ko dégg, doo ko gis. Doo dégg loolu, doo ko gis.
Marème kon du ñëw.
Ñëw fan?
Ci réew mi.
Jël si kan?
Mansour.
Mamadou Amine, teg maa laaj ci leneen. Loolu yow mii di ma ko laaj yaa gën a xam ne loolu du am. Tontuwuma la ci baatin sax de, cim xel laa lay tontu fii may waxee yow nii.
Mais ñu bëri dañuy Mansour jamono ji bu forcé jamono ji kaso la jëm.
Man gouvernement bi fi nekk doy nañ ma, moo tax lu baree bari du ma ci dugg. Bu ma amee lu may wax sax ñoom laa koy waxal. Nañ gën a góorgóorlu te gën a ragal Yàlla ci population bi ñu jiite. Sénégal yii jàmbat it nañ xaw a dalandi tuuti te xam ne dañoo fekk ñu yàq réew mi ba mu ne yaxeet, faaw ñu dal ab diir. Waaye lu waay ñàkk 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 bëtin da nga xam ne Sénégal dana neexi. Mamadou Amine, fii laa waxee woon ne képp ku am koo war a dimbali, dimbali ko, ndax des na tuuti gis koo dimbali képp jafe-jafe lay doon. Mamadou Amine, xoola junni junni ni mu jafee woon te fi mu ne kenn soxlawu ko. Addina ci neex la jëm, des na tuuti. Xam nga luy jafe? Ragal Yàlla ak jub ak wilaaya ak baatin ak yegg ci Yàlla. Man loola lay njëkkante te moom lay xëccoo, waaye alali addina ak pomed yi bàyyi naa ko ak ña ko soxla.
Su ma jógee ci Mansour damay ñëw ci gone yi ci réseau yi. Gis nañ ni Azoura Fall daa plainte ki nga xam ne moom mooy Abdou Nguer. Abdou Nguer nag opposant bu mag la, day génn di wax rek. Nee na itam Azoura daal gannaaw ba mu seetaane émission bu Abdou Nguer def ba ni ko wax ñu sa waajur, ndax Kaolack sama patron fa la jàngee, xam naa bu baax Kaolack, génnal wax ñu sa waajur balaa ngaa sori, ca la ko Azoura porté.
Azoura day soppe bu dof. Soppe bu dof nag noon bu yeewu da koo gën. Noon bu dof moo gën foofu xarit bu yeewu. Bëgg na Ousmane Sonko, bëgg na Pastef, waaye daa xamul naka la ñuy bëggee. Man xawma Abdou Nguer de, waaye Azoura moom léeg-léeg ñu yónnee may vidéo wala ma dox ba dajeeg moom ci kii bi internet bi. Waaye li wértu wër mooy ab yar daal la war a doolee gën a def ci boppam. Sénégal ay borom yi baati na ngi fi, ay borom yi basira yoo xamante ne gis la ci internet bi ngay wax saaga wala sa façon nga wax wi ngay wax neexu leen képp, mën nañ la caa teg tànk ci baatin, yàqal la loo jógee dal ca la ca def te doo xam ne lu ko yóbbee te fekk yaa ko teg sa bopp. Kon nañ gën a yar, nañ gën a yaru te gën a ami teggin. Pastef it dafa bari ñu nekk ci biir ñoo xam ne daal la Yàlla xam doy na, daal la Yàlla xam doy na. Ñooñu nag kenn du leen atte ci Ousmane Sonko, kenn du leen atte ci gouvernement bi. Loola seen jukkoy bopp la, seen yëfi bopp la. Waaye bu fekkoonte ne bëgg nañoo dimbali gouvernement biñ àndal, jub jubal jubbanti lu dafa yaatu. Nit balaa ngaa jub jubal jubbanti ci wàllum àddina, ci sa diine ak sa bopp nga koy tàmbalee ba pare. Da ngay fexe def ba defar sa bopp ba xemmeemu ku la gis kat xam ne nit ku baax ngi nii, nit ku yar a ngi nii, ku fonk lislaamam mi ngi nii, ku fonk ak taalibeem mi ngi nii. Yaakaar naa ne loolu moo gën de te moo ëpp solo. Loolu daal laay wax.
Kon looy tàggatoo?
Li may tàggatoo yee Mouhamadul Amin mooy la ma tàmbalee woon. Ñaan Yàlla mii duma ci gone, magum jëmmu laa ci. Ku ma ci mag moo ci ne, waaye ku ma ci nangoo gën a nangoo sonn. Moom Amin daan naa dem ci barab di ñaan lu ji, seeti fa kilifa dégg ko. Billaahi wallaahi taalaahi moom mooy mujj soxla li ma yor. Wa rabbul kaxbatil musarraf. Sa borom may na ma ci lool. Bu ma ko doon wax dañuy jàpp ne sax man damay bëgg léeg-léeg booy def ak man émission, ma jox la sama téléphone nii la ñii lay jëflanteel. Ay junne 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 contact sama téléphone. Ku la neex rek nga woo ko, maam nga diglu lan la xam ci man ak lan lay wax ci man, wala ngay dugal ay nit ci ligne bi ma leen di seetal mu baasaratan. Loolu moom faaw nga organiser jotaay boo xam ne loolu rek, ndax nit ñi it Bëgg na maa weesoo ak ñoom état bu wax daal Mouhamadou Amine. Di leen wax ne leen du ma forcer sama bopp ci kenn ne ko ñam ma, ndax njariñ laa yor te du ma yor xam-xam di dabu kenn. Waaye billaahi li si laa ilaaha illa huwa, képp koo xam ne ñam nga ma danga ma tàqamtiku. Ku ñaan lu ba sonn, découragé wu, jàpp ne kenn mënatut a faj sa aajo, li nga bëgg amut, ñaan Yàlla amut, nopp amut, kaaraange aar nit ba génn ko ci lépp lu dul noonu ak i nëx-nëx amut, wamatul ba yegg ci man. Boo dikkee bëgg ba bëgg laa delloo si wat, dana tax du ma la laaj benn dërëm. Mouhamadul Amin, ku jëflanteeg 100 nit la nga bëgg amoo ko, jëlee ca xam-xamub ne ah ndeke kon am na 100 ñoo xam ne ku jëflante ñoom la nga bëgg doo ko am, waaye bu mu tax mukk nga jàpp ne ku man li nga bëgg daa amut. Loolu lay tàggatoo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di leen wax mu Ramadan mubarak, jaajëfalaat soppe yëpp, jox leen dig daje ëllëg ci seen yeneeni émission. Jërë ngeen jëf.